Bi nga xam ne dañu doon xaar wala xaarandi ba am lu leer lu ñu téye. Bi ñu jotee ci résultat yi tukkee ci bërëb yi ñu doon voté, jot nañ ci lu doy loo xam ni war na noo mën a may ñu am ci jàngat. Te dimanche bii passé bokk na ci taarixu Sénégal ci wàllu démocratie bu taxaw, démocratie bu wóor, ndaxte nit ñi voté nañu, ànd nañu ak dal te gisuñu ci jiixi jaaxa yu bari. Coalition bi ñu yor di Benno Bokk Yaakaar ak grande majorité présidentielle mi ngi yëkkati kàddu ndokkeel ak sargal sunuy candidat yi nga xam ni Benno Bokk Yaakaar la ñu demee, waaye yeneen candidat yi bokk ci njabootu majorité présidentielle ñi nga xam ne ñoo xam lu tax ñu jël seen yoonu bopp waaye bokk ci kër gi ba tey. Ñoo it seen ndam day bokk ci ndamu majorité présidentielle bi. Dinañ ci ñëw bu waxtu wi jotee. Li ñu jot ci tendance, maanaam tegtal yi nga xam ni tukkee na ci bulletin yi ñu dajale xayma ko ba jagleel ko kii wala kële. Liñ ciy jëkk jàngat, Benno Bokk Yaakaar fa mu newoon la ne ba tey, yaatu na ci biir réew mi, ci diiwaan yi, ci gox yi ak gox-goxaan yi. Ndaxte boo jëlee li ñuy wax département yi, toll na ci 46. Ba fii ñu toll nii tey, 32 yu wóor mi ngi suñu loxo. Ñu am ci juróom-ñaar yoo xam ni ñu ngi koy atte te yoon ba mu jublu mooy ci ñun lay dellusi, donc dina nekk 35 ci département, 39 mooy 39. Boo ko jàppee ci capitale régionale yi, maanaam dëkk yi gën a rëy comme Ndakaaru, comme Kaolack, comme Ziguinchor, seen lim bu tolloo ci 10, bu ñu ko nangoo war nañ mën a jàpp ni ñeent rek ñooñu ci rëcc, muy Ndakaaru.
14.
14 rek ñooñu ci rëcc, muy Ndakaaru, muy Ziguinchor, muy Diourbel ak Kaolack. Li ci des yépp mi ngi ci biir kër gi. Te fii ñu toll nii ci liy tepp-tepp jóge ci communes yi, la ca ëpp mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar, wala mu nekk ci loxo mbokk yi nga xam ne dañu yoroon seen yooni bopp te bokk ci kër gi ba tey. Donc bu ñu bëggee tënk ci tegtal yi ma jot a joxe rek, war nañu mën a jàpp ni dara fellul wala bu fellee it barewul. Majorité bi Bennoo am ci biir réew mi mi ngi fi nekk ba tey. War nañu mën a sax weesu moowu majorité ba tàbbi ci hégémonie bu Benno Bokk Yaakaar mi ngi fi ba tey. Ma joxewaat ñetti firnde. Boo jëlee diiwaan bu mel ni Fatick, li ñuy wax 100% des collectivités territoriales, Bennoo moo ko jël, muy benn. Naka noonu Kaffrine, 100% des collectivités territoriales, maanaam bu doon téeméer, téeméer yëpp ñoo ko jël. Boo jëlee Matam, noonu it la mbir mi tëddee. Mais li ñu jotagum moo nu may tey en toute responsabilité ñu toog waxtaan ak yéen. Li ñu jàpp nag ci biir réew mi, gox-goxaan yëpp a yem dayoo. Waaye pour jeexal rek, war nañu mën a d'accord ñun ñëpp ni wote dimanche bii nu génn am na ñaari tegtal yu ñu jox. Démocratie sénégalaise lu taxaw la, démocratie biir Sénégal lu wóor la. Système électoral bi nu amee, bu nu ko buggee jox war ma, war nañu weesu ay jiñaate ak ay werante Ci ay fraude, parce que mënul am. Mën nañu jàpp ni élection yi tegu na ci yoon, jaar na yoon te leer na. Dañuy ndokkeel ñépp ñi nga xam ni am nañu pal bu tukkee ci wote dimanche bi, amul xàjj ak seen. Ñu ngi leen di ndokkeel ñoom ñépp, di leen ñaanal Yàlla may leen ñu réussir, ndax la leen war mooy gàddu soxla askan wi, doxal ko. État du Sénégal dafa am système boo xam ni àddina bi yépp dañu ko nangul te seedeel ko ni Sénégal taxawaayam mat na, parce que fii ci sunu réew administration bi moo koy organiser, Sénat supervisé ko, magistrat yi àtte ko. Donc lu nu fi wax rek tendance la. La ñuy may ñu wax lu wóor te wér mooy lay tukkee ci résultat définitif yi nga xam ni magistrat yi noonu koy jébbal. Militants yi nañu jóg taxaw, nañu yëngatu, nañu continuer liggéey bi, parce que politique nii la, da ngay am ndam. Te jàpp nañ ni la ñu doon wuti, Yàlla dimbali nañ ci, defal nañ ci.